Ñu daa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal gi la. Yëgle kaay gi de monsieur bi professeur bi ba professeur jeex, professeur du ko gën a doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom xam nga nu mu defa bàyyi ba gano yi ne ca école ba, ca classe ba ci jëm boppam, mu jàpp ci benn élève boo xamante ni yëgle kaay gi ne 15 at la am, di ko embrasser ci salle de classe bi. Lii duñ ci wax. Gone ga dem wax ko ay mbokkam. Yëgle kaay gi ne ni leen diw de dama doon fóon ca classe ba. Ubbil yéene kaay bi, ñu daal di porter plainte, mu dem ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man moom monsieur bi ci jëmi boppam waa damuy jéem a weddee ka nak nakal yeneen élèves yu jigéen jóg te naan monsieur ñun ñii day moo nit def nanu ko. Élève bi mu embrassé quatrième lay def. Yëgle kaay gi de moom ci jëm boppam 15 at képp rek dong la am. Yow kii de dërëm yàqo woon na. Yëgle kaay gi de moom ci jëm boppam sax kay tem nañ ba nar koo tëj 3 ati kaso. Kan mel directeur boo xamante ni yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam daa jàppoon ay seex di sëgg ci ñoom. Yëgle kaay gi naan man ca lanu ko accusé nay leer, ñu ni daa jàpp seex yi lay di sëgg ci ñoom. Yëgle kaay gi ne te benn seex bi nag yow jotoon naa am loolee ñuy wax weer sa maanaam ak ndaw nga kilifa boo ko jiiñee. Yëgle kaay gi naan man bu defeek bu deful der ba day yàqu. Yëgle kaay gi de 3 ans de prison de lañ ko daajoon ci kaso bi le. Yëgle kaay gi naan man nag waaye li ma la mën a xamal mooy benn témoin boo xamante ne ca village ba la nekk. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam laa la wax moo ko dimbali. Waay waay budul ko nag moom làmbaay dina gën a ñaaw. Mbir mi ñaaw na ba noppi. Lan li xew ci teñeer bi la? Yëgle kaay gi naan man équipe nationale bu Sénégal gaynde yi ñi ngi xiiroo ko ŋaayoo ci seen biir. Yëgle kaay gi naan man El Hadj Ousseynou Diouf génn na wax na ma nga naan li ñuy wax ni yëpp naan moo xew ci tanière bi ci jëm boppam dara du ci dëgg. Ubbil yéene kaay bi ne ko nga ne mu naan mandite geek càkkaay geek jigéen ñeek lii ñu leen di jiiñ laa la wax dara da cee amul. C'est des conneries de la foutaise ëpplow. El Hadj Diouf mi ku mu joteel. Papa Gueye mel ni luy calmer jeu bi. Yëgle kaay gi ne mel ni luy xaw a mel ni sax lu rëccu kàddu yi nga xamante ni moom la jotoon a yëkkati jagleel ko tanière bi lee. El Hadj Diouf naan ñun daal càkkaayunu ci jigéen wala mandite, déedéet, loolu du dëgg waay. Ablaye Sow yëkkati ay kàddu te naan lii nag déception dëgg la, te gis nga jamono yii di ñëw nii fi ñu jëm waa dinañ wax lu gën a doy waar li. Pape Gueye nag mel ni commencé mel ni kuy jënd glace. Yëgle kaay gi naan fa sene koo xóyal jox askan wi ñu naan ndax seen xol sedd, mu naan leen décision bu ma man di jël avenir footballu Sénégal ci jëmi boppam moo tax. Te nag ca dëgg dëgg man mi kenn gënuma bëgg équipe bi lee. Wallaay wax nga dëgg, yaa ngi wax léegi waxi ndox ndox yi sase yi ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne nañ ci def ndànk de, daanaka sorewut ak mbuus yi nga xamante ne moom lañ daan bañ ci réew mi askan sunu gaal, te naan man du ma naan mbuusam ndox mi nga xamante ne moom la ñuy jaay ci garage yeeg ci koñ yi. Yëgle kaay gi naan man sase yii dafa ñëw, nit ñi jàpp ne sase yee gën a set, fekk na mun naa gën a doy waar. Sase yi kat nin koy amee dafa yomb. Yëgle kaay gi naan man ku jóg rek dem wut say mbuus yi sase teg. Yëgle kaay gi naan man di kepp di joxe. Ewaay yow nit mën naa tiimu bu robinet am duy ko ba mu fees dell. Yëgle kaay gi ne kepp jox la loo cay xam dangaa dem fan koy defare. Man daal doomu aadama jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man ñuy daane ak kër. Yëgle kaay gi ne benn waay nekk fa naan li nga xamante ni moo di feeraay lay wut ci jëm boppam, moom récupérateur feeraay bi ba tabax ba bâtiment ba ni mëbb ci kawam. Yëgle kaay gi ne moo kii lu fa wuti woon maa xam feeraay. Sunu ceeb bi la. Yëgle kaay gi ne ñu bay ba pare laa la wax def ko ci ay saaku teg ko mu fa séenee xaar jëmale déwén duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan maan état bi yëkkati na ci ay kàddu te naan xam nga ñu ma ci yaakaar jaaykat yi ci réew askanu sunu gaal gi lee, grossiste yi ak détail yi, ma ne ñëw leen jël ceeb bi lee jaay ko moo gën joxaat ko askan wi, te dëgg dëgg ceeb bi ceeb bu am solo la fob leen. Daa ngi wax léegi ci gaynde yi waa 2002, ndekete am nañu am jafe-jafe ci seen biir. Yëgle kaay gi ne Amara Traoré ci jëmi boppam laa la wax men mi nga xamante ni moo bëggoon a jël équipe bi la coach ko ay jamono waa ndekete daa yoreel Souleymane Diawara. Yëgle kaay gi naan man lu tolloo 40 millions de francs CFA fay ko ko ñu dem ca yoon. Seen coow li lee wàllum suuf la de. Yëgle kaay gi naan man coowul suuf ci jëmi boppam moo toj réew mi askanu sunu gaal gi leen nanu ci wax. Ay mbirum borom ñaari tur yi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee saar sunu xëyee rek Libération jox ñu ci lu yees feq. Ma ne ko nga ni mu ne ma mara bu milliardaire mara milliardaire. Yëgle kaay gi naan man ni mu def ba am jot ci ki nga xamante ni moo di mineur bi la, loolu la ñu indil. Ma ne ko nga ni mu ne ma benn waay la ñu jàpp bu am 26 ans bu wëcu turu Adama Sène. Moom ci jëm boppam nag moo wax moo ne maa détourné es ndaw mooy mineur bi ñu doon wax ci mbir mi. Maa ne koon dama lay fexe ba nga riche. Kooku nag moo ko placé Ablaye Faye, mooy mara milliardaire bi, moo ko waxoon moom Ablaye Faye ci téléphone ni ko wutal ma gone gu yem gu simple, un bon garçon, nii la ko waxee. Gis nga nag waa ji ko doon wut da koo jëfandikoo ba pare daal di koo jébbal benn waay bu tudd Moussa Diop, 44 ans la am, mu jëfandikoo ko. Mineur bi de joxaat ko keneen ku tudd Alsane Diallo, 26 ans la am, mu jëfandikoo te ku ko ci jëfandikoo da ngay fay. Ci ginnaaw bi nag la ko Adama Sène mii jël daal di ko jox Ablaye Faye mii nga xam ne mooy mara milliardaire. Guddi gënu ko jëlee ca BMW ba nu ko dugal compte wéefu Adama Sène ba xaalis ban ca doon dugal lépp ngir jox ko booy bi sant ndaw lépp ni fàng ca Libération. Réew mi toj na tasar doxal ci leneen. Mbirum Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi naan maan combat ba mani bu doon xeex la Bassirou nga ca kanam. Yëgle kaay gi naan maan ñan la def bouclier sept charges yi. Yëgle kaay gi ne li ma la mën a xamal mooy recours de contre la révision constitutionnelle. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo naan maan lan moo motivé Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi de Dafa bëgg a annuler li nga xamante ni moo di vote bi nga xamante ni moom la ñu wote ca assemblée. Waaw, mbir mi daal jàpp nañ ni dara da cee jaarul yoon. La Dépêche yëgle kaay ma jox ko kàddu ga, mu naan ma ne du kenn, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam, moom mi président de la République du Sénégal, moo jóg déposé aw recours am ca Conseil constitutionnel. Yëgle kaay gi naan man ngir rek jàmmaarloo ak ñile révision de la constitution. Ma ne mel na ni dafa jël pataas bu tàng jël teg ko ci Conseil constitutionnel di leen doxal leen. Révélation quotidien yëgle kaay naan man Madiambal Diagne, waaw, ma nga naan lan moo tax Ousmane Sonko tontuwul ci accusation yi Madiambal Diagne yi lée digal jib na. Yëgle kaay gi naan man jógee ci président de la République du Sénégal. Révélation quotidien naan man ma nga naan nag sept sages yi ci jëm boppam annulé leen ci ni mu gën a gaawe texte bii nga xamante ni moom la ñu voté ca assemblée te député yi amal. Joojal jamono ana Macky Sall ngaari mu naan ma ngay topp. Yëgle kaay gi di L'éveil ko wax de. Ma ne ko lu muy topp? Mu naan ma ab candidature am lay wëy di doxal ca fa nga xamante ni moo di ca ONU. Ca dëgg-dëgg yàlla na ko Yàlla may ndam doxal. Révision de la constitution, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii da koy annuler, sept sages yi la ci yaakaar. Ma ni le Dakar waa quotidien loo wax? Mu ni ma Bassirou bind na leen. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay attaqué loi ba devant le Conseil constitutionnel, mayu leen dara. Source ay yëgle kaay ni ma mbir mi yemul foofu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye da leen a jox sax délai. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma 8 fan képp rek dong leen wax de, ni leen moom laa bëgg mbir mi taxaw, réglé leen ko yéen sept sages ci diirub 8 fan. Maa la ko wax, riposté na 8 jours. Waa Pastef nag jóg taxaw di ko joxañ baaraam. Tët tët tët, waxul de, daa jëf moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile. Dana wax ci tàggat yaram. Yëgle kaay gi naan man Égypte, ndax xam ngeen ne bukki ba màttoon réew ma askan sunu gaal moo ko màtt 2-0 ba ci 3-2. Yëgle kaay gi naan man 80e minute jëm kaw ca la gaañi fexe lijjanti ba am ci ñaari bit égalisé. Yëgle kaay gi naan man ñu doxal temps additionnel ba. Yëgle kaay gi ne ñu amaat beneen bit. Ay waay yow, Argentine ni mu gagné Égypte, Afrique gépp la mitti. France fa séene daje ak Maroc, ndax day fayul Sénégal am des koy duma moom itam. Lu ci am ba des daal, match boo xamante ne bu am solo la, te kat wax dëgg waa Maroc gii am nañ fulla, am nañ fayda, te gis nga fi nu yëg si maa la ko mbii mi sëy laatir bu baaxee rek seen clavier ñu dem. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen cëf ba suba ak jàmm. Mbokk yi, xalaas maa war bi lañ leen di tàggoo, ñu kontaane leen, béggee leen, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Macha Allah, moo ne xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew, fu waaye nekk rek béggee nañ la bu baax a baax. Clinique des soins, sama xarit yi, maa ngi leen di béggee. Serigne Abdou Salam Sarr, borom secteur ak jàmmoo, borom o kàngam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp, te itam di bég ci ñëpp. Àdduna amul solo. Gis nga nit ki da ngay ñi la bëgg da nga leen di bëgg, ñi lay safoo da nga leen di safoo, ñi lay tiitaroo delloo leen ko. Waaw kay, nit ki su la bëggee da nga koy jox ba mat. Mbokk yi, yenn waajur yi nga xamante ne ñu ngi teg pression seen doom yi rek, waay tey ñoom laa waxal, rawatina ci bac beek examen yeeg yëpp. Du bac kese, am na si yeneen mbir yoo xam ne sax waajur day teg pression doomam. Teewlu leen.
Est-ce que bac jar na lii? Baccalauréat, bac, est-ce que jar na lii? Man question boobu laay posé ba pare ñu soog a avancé. Ngeen tontu ma ci commentaire yi vite fait, ndax bac jar na nit di tayle laay fam? Ndax bac jar na ko? Pourtant am nañu ko am ñoo xamante ni fi ñu toll nii ma lay wax ak yow ni ñu ngi ci dëkk bi di wëreelu, di wàññi ay poto lampe. Am ñoo xamante ni jàng nañoo jàng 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 ba dara desul lu dul yaakaar ni seen bac ba dina leen njariñ, ñu faatu wuute ko. Moo tax lu waaye di def rek, ñaanal mu gën ci yow. Lu nit di yóotu lu nekk rek, yàlla na lii gën ci moom. Mbokk yi, kon waa ji ma nga dëkk ca fa nga xamante ni moo di ca Ourossogui. Waaw, Ourossogui nag ku ne xam na ko. Waaw, ku ne dégg na turu Ourossogui. Voilà, fa la dëkk. Moom comme ay moromam yépp, bac bi dikk na, mu réviser ci 2 mois comme niñ koy defee wala 3 mois yu mujj. Jàng na 9 mois comme moromam yépp. Mbokk yi, bi mu jàngee 9 mois comme ay moromam, après examen yi ñëw, mu def ci lim ci war a def comme ay moromam, ànd ak ñoom, espérer, yaakaar que ni kat wax dëgg Yàlla, Yàlla dina ko ci may ndam. Waaw, waa ji dem na defi li nga xamante ni moom moo di bac bi comme ay moromam, comme niñ ko defee. Ba mu defee demee def ba pare épreuve yëpp, macha Allah, mu def ko comme ni mu ko war a defee. Yaakaar nag daa foor. Waaw, yaakaar lu foor la, mbokk. Yaakaar ni Yàlla dina ko may li nga xamante ni moom moo di bac bi. Mu ñëw toog jël si résultat comme moromam yëpp. Mbokk yi, bi mu ñëwee jël si résultat comme ay moromam, ah, ñuy lim, ñuy lim, ñuy lim. Bu ñu limee lim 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 ba lim ñi nga xamante ni ñoom ñoo am d'office, boole wuñ ko ci. Mu toog, ah, ni naa espérer. Classe terminale la nekkoon ca lycée El Hadji Yoro Baas bu Ourossogui. Moom Ablaye Diallo la tudd. Waaw, Bi ñu limee lim lim deuxième tour yi ba mu jeex, limuñu Ablaye Diallo, déggul turam. Yëf yi metti ko lool, mu simb ay rangoñam, jooy jooy métti, waaxu wuti këram. Ba mu demee ca këram, mbokk yi nag, ñaar yi dinaa ko laajte: ndax dañ koo xas? Bëgg naa ci xam am lu ma leer. Ndax dañ koo jànni? Bëgg naa ci am lu ma leer. Ndax dañ koo boddi? Ndax dañ ne ko doo añ? Ndax dañ koo xas? Dañoo maanaam daal dañ ko waa këram dañ ko won ne ko bëgguñu ci yow. Ndax parce que tamit gis nga, que ça soit mu nekk élève bu bëgg jàng, que ça soit que mu nekk élève bu bañ jàng, gis nga ki def examen 9 mois, dégg, astafurlah, ki jàng 9 mois, examen ñëw nga def ko, kooku su aayee ak su aayul yépp bëgg naa am. Waaw, léegi nag moom Alpha Diallo, bi mu yëgsee ci këram, échec na, dañ ko xas ou pas, loolu bëgg naa ci am lu ma leer. Waaw, waaye dafa commis l'irréparable, maanaam loo xamante ni moom kenn mënatu koo réparer. Muy lan? Muy ci jamono ji nga xamante ni ñenn ci waa famem ña nga toog di suivre tranquillement li nga xamante ni moom moo di match, maa ngi wax Sénégal sax, Espagne ak Portugal bi. Bi ñuy suivre match bi tranquillement ca salle ba, toog di ko suivre ba match bi def 1-0, waa ji ci la jóg waaxu dem ca fa nga xamante ni moo di ca teen ba, ni fa tëmbax, waaw, dugg ca teen ba xaru. Bi mu xaroo, xam naa sûrement dafa xaw a yàgg, parce que ci ginnaaw bi woo nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les soldats du feu, muy waa sapeur pompier. Mbokk yi, bi ñu leen wooyee ñu ñëw, ñoom waa sapeur pompier, bi ñuy génne waa ji ay 20 heures 40 minutes ci leen ko génne. Waaw, ñoom sapeur pompier yi. Ah, gendarmerie nag daan ne nag lii faaw ñu ubbi ci aw enquête ngir xool lan moo xew, lan moo tax waa ji dem xaru ji. Parce que tamit ça ne veut pas dire que ni élève la dafa amul rek dem na xaru ñu bàyyi noonu mu sedd. Déedéet, élève la, def na bac. Bi mu defee bac, Yàlla dogal na mu dem déglu ji résultat yi. Premier tour tudduñu ko, deuxième tour tudduñu ko, mu ñëw dem xaru dugg ca teen ba ci jamono ji nga xam ñu ngi seetaan match Espagne bi ak match Portugal bi, maanaam Espagne Portugal ci 1-0 yi. Mu dem dugg ca teen ba daal di xaru, ñu génne ko, waa sapeur pompier génne ko. Léegi nag takk der yi, waa gendarmerie ni ñun duñ ko seetaane noonu, duñ ko ba noonu, faaw ñu ubbi ci aw enquête xool lan moo ne ci ginnaaw xaru gi. Ndax bi mu ñibbisee dañ ko doon xas, faaw mu leer. Ndax dañ ko doon wax naan ko da ngaa tekkiwul dara, da ngaa nangam. Parce que des fois, mbokk yi, nit ki góorgóorlu ci avenir am, ci boppam, ngir am dara, jéem ci jéem, jéemaat, jéem ci, amu ko, nga wëlbatiku xoolal loolu rek naqar la. Kooku da ngeen ko war a defal mettitam. Gis nga ki am bac ak ki amul bac ngeen war a yemale ci waxtaan, ci dalal, ci defal mettitam, ci waxtaan ak moom, ci xamal ko ni ko kat Yàlla mooy dogal te lii la Yàlla nam ci yow. Pourtant am nañu ko am te amuñu ci liggéey, am nañu ko am te fekkewuñ ko, am na nga jox ko ay exemple. Su ko defee joxaat ko espoir ngir bu ëllëgee sax déwén mu mën a defaat ci xel mu dal. Waaye xale def bac ñëw diw naka mu am nga am na ci ñoo xamante ni dañoo doy waar, jànguñu, jàngaanuñu, xamuñu fu kere di jëm. Ñoo la ciy gën a sonal. Ay xuma ay bàjjan la ñoo ay tantaak yu kenn xamul, wala ñi nga xamante ni yow yéenewuñ la sax xëy na nga am, ñoo lay gën a sonal. Taxaw la ñuy def ca buntu kër ga di la xaar, wala ñu taxaw ca mbedd ma di la xaar, nga waaxu di ñëw. Am nga nit kay waaxu na di ñëw, sëgg na, loo ciy laaj ndax am na ku sëgg? Ah, xanaa bu siggi woon sax di ree nga mën a comprendre, waaye foofu lañ lay kar. Am nga, am nga, baax na, naka mu nice, baax na, di la bëgg rek ay question yoo xamante ni nga ni déedéet, waaye kenn nee na la baax na, nga ni ko déedéet ci mbedd mi ba xam bañ dégg ko. Léegi lu ci keneen di laajaat? Waaye duñ def noonu. Wala au lieu nga dem, yow am nga problème, am nga mettit, waaxu nga dugg sa néeg. Ah, li war mooy ñu ñëw defal la: ah, diwkat, àdduna du bac kese, nangam nangam. Ah, soo góorgóorloo mën nga am leneen. Pourtant am nañu yor ay milliards ci réew mi te jànguñu. Ah, y a des commerçants yoo xam ni tekki nañu, ñi ngi tabax seen ay étages, nangam ak nangam, ñi ngi dawal. Jox nit ki espoir dafa baax. Waaye nit ki dem defi bac Ñëw amul, nga bëgg koo rek, ah jàngoo, da nga doon taxawaalu, ah topp bal bi, football bi, ah bu dee jigéen la nga naan ko topp réseaux sociaux yi, bàyyi woo TikTok bi, topp nangam, topp lii, topp laa. Léegi kooku ngay wax loolu am na naqar, certes, muy naqar bi nga xamante ni mbokk yi mooy ay moroomam am te amuñu, loolu rek naqar la mbokk yi. Ay moroomam am nañ te amuñu, loolu naqar la. Beneen naqar bi mooy bëggoon naa am moom te amul. Yow nga bëgg a wëlbatikuwaat beneen naqar teg ko ko muy ay xas, topp bal bi, da ngaa nangam, da ngaa ñàkk jom, xoola doomi diw ji ki, wala ñu toog ci ëtt bi, toog ci ëtt bi, ah moom amul, ngeen xam ko, ngeen di toog di reer wala di añ, ngeen naan ah diw de am na, diw kay waatat doomi diw ji mention moom kay d'office la ko dagg. Ah ñoom nag ay jàngkat lañu. Yow léegi kon ki toog ci añ bi di añ du jàngkat, ku toog ci reer bi di reer du jàngkat. Il faut faire très attention si genre wax yooyu ngeen di wax xale yi ci seen kanam, mooy tax xale yi di def loo xam ne bëgguñu ko def. Comprendre nga? Léegi nag xale bi dem na xaru ji. Léegi nag enquête bi dina leeral lan moo tax xale bi xaru. Certes bac bi mën nañu wax ni lim ñàkk bac la, mais lan moo ne ci ginnaaw, ndax dañ ko doon xas wala. En tout cas dina leer, duñ ko bàyyi mu sedd. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis nga nit ki su nekkee ci ay jafe-jafe, da nga koy encourager, da nga koy dëfal, da ngay waxtaan ak moom. Bu dee rakkam, magam nga, dalal ko, xamal ko ni ko Yàlla lii la bëgg. Su fekkee baayam nga wala ndeyam, dalal ko, xamal ko ni ko lii moo gën, joxaat ko espoir, mu xam ni kat man ñàkk naa waaye samay mbokk kat nangam. Waaye nit góor-góorlu buy bëgg a dee amut, nga topp di ko xas. Xas la ou pas, lépp dina leer. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel la, feggoo ak mama Woré Kane. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, waaye di kontaan Bintu Xasul. Bintu Xasul, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, ndaanaan bi tarkal la. Mor Diop également, ñoom ñëpp ci technique bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, di wax ni nañu waajal xewu Pape Thiaw yi ca fa nga xamante ni moo di ca Sew Xay le 11 incha allah. Groupe soppey Fall Damel yëpp ñu ngi koy waajal, kon nag naka ñëpp waajal, macha allah. Di bëggee waa Gosaas gi yëpp, di bëggee waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, seen mbokk, seen xarit Fall Damel.